Auzu billahi, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Alhamdulillahi hamdal aarifin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil muhsinin wal muttaqin, rasulil bayaani linnaas kaafatan bashira wa naziran, wa ala alihi tayyibin almubarikin wa sahbihi alxurri almayamin. Amma baad, nuxayikum taxiyata alislamiya, wa huwa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa nuhannikum bi ficlatikum haasi, yaani tarxiban minkum ila kulli man tayassarahu an yatiya fi haasihi almajlisati almubaraka, wa adu llaha an yubarikaha wa yajcalaha min amali ahli aljanna, wa an yazida quwataha fi kulli aalami al ard. Amin bi barakati cheikhana alxadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak ñaan yi sunu xalifatu général de Mouridiya, muy Sëriñ Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, sunu borom gën a feq aw fanam, gën koo yàggal, waaye gën koo wéral, gën koo kàttanal, waaye gën koo dëbb kàttan ba sumb yi nga xam ne moom la sumb ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngir liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala, sunu borom àggale ko ci gën jaa rafeti àggaliween. Ba tey ñu ngi nuyu mboolem xalifa général yi nekk ci àdduna bi yépp, rawat na fii ci sunu réew mi muy Sénégal, di leen ñaanal ñoom itam sunu borom defal leen ndam ci mboolem sumb yi nga xam ne sumb nañ ko, fas ko yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lislaam ji. Ginnaaw loolu, fii ci dëkk bi ñoo ngi nuyu sunu xalifa bi nga xam ne moo nekk ci boppu dëkk bi, di sama sëriñ, Sëriñ Amar, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, moom tamit sunu borom kàttanal ko ba li mu yéene ci dëkk bi sunu borom may ko ci ndam, defal ko ci tawféex bu baax a baax a baax a baax ba mu wuuteeg liggéeyu ko jiitoon yépp, sunu borom gën a sellal ab liggéeyam, waaye gën koo jàllale.
Foofu it am na beneen aaya it, wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Daanaka ñetti aaya yooyu daanaka mënees na leen a leeral nit ki dégg ci ne kon fàggu ginnaaw ba ma xamee ne sunu borom moom la ma digal ngir sama xel dal, ginnaaw ba ma noppee ci jaamu Yàlla, du caagi ne nu ma neex rek laa ko defee. Kulu min tayyibaati maa razaqnaakum, lépp loo xam ne nii, maanaam lekk leen lépp loo xam ne nii daganal naa ko ci yéen, bu ngeen ko sàkkoo ba am ko, na ngeen ko mën ngeen caa jëfandiku. Dégg nga ko, lépp lu ma leen wërsëgal ngeen def seeni pexe ba jot ci, ndax wërsëg moom mooy maanaam sunu borom pare na ci doomu aadama bi, waaye nag du caagi ne rek day jékki-jékki rek jëlandoo lépp jox la. Dafa am ci bërëb yu mu ko denc yoo xam ne yaay def say pexe, sunu borom di la wan aw yoon, lu ci sa jot ca jot mu daal da cee jotale. Waaye loo ca xam ne def nga say pexe ba jot ca nag, ndax wërsëg moom mooy lépp loo xam jaam bi xas na tegu ci loxoom rek, ba borom xam-xam sax dañuy wax ne ba ci li nga xam ne dëggañu la sax nga jëfandikoo sa wërsëg la. Waaw, waaye kon jaam bi li mu war a xam, boo déggee ñu naan al ilmu qabla al amal, loolu la, ndax doomu aadama moom mën naa jàpp ne lu ko neex rek jëf, lu ko neex rek bàyyi. Déedéet, bu fekkente ne jiital na xam, dana xam ne kat moom mii su jugee bay lijjanti ji wërsëg, dana xam la wërsëg wam sañ ak wam nga xam ne suñu ca. Kon wërsëg bi nga xam ne sañ nga ci ba def say pexe ba jot ci, na nga ca lekk lu la soob, tàng sant sunu borom subhanahu wa taala, bu fekkente ne bokk nga ci ñi jaamu Yàlla. Beneen aaya bi ne lekkal li sunu borom daganal ci yow, ta nga moytandiku lu xaraam yi, su ko defee ngay jëf-jëf ju baax. Waaw, beneen aaya bi ne bu leen lekk alali neen ci seen diggante, fexe ba triyaande sa moroomam doomu aadama, fexe ba sàcc ko, wala fexe ba nax ko, wala fexe ba Fexe ba mu bari ci anam bu mën a doon. Loola man nga koo jëfandikoo, jàpp ne jëfandikoo nga da daal di dalal sam xel, te fekk mën na laa yóbbu ci musiba moo xam ne nii benn mu doon ci àdduna wala suñu borom xaarale ko ëllëg yomal xiyam. Kon doomu aadama fépp foo xam ne nii mu nga fay dugg di sàkk lu mu am, war naa xam fii sañ na ci wala sañu ca. Waaw, su ko defee foofu aaya boobu it daanaka mën na caa jaare leeralaale lii xew ci jamono, nga xam ne léegi nu waaye neex rek fàggoo. Waaw, kon nit ki ginnaaw bu xamee ne fàggu mënut a ñàkk ci moom ba mu jug di ko def it, du caagi ne da ko def ci anam gu ko soob, ndax ñu baree bare dañuy jaawale yaafus ak topp sa bakkan. Ki nga xam ne maanaam ki yaafus moom ñëpp xam nañ ko, mooy koo xam ne maanaam nanguwul dara. Ki nga xam ne nag maanaam dafa topp bakkanam moom mën nay sonn sax, waaye di sonn ci loo xam ne ni maanaam nekkul lu mu war a sonn. Ndax fàggu moom daanaka mën naa ne saay-saay yi ak ñi nga xam ne maanaam ci yoon wu jub lañu aw, ñëpp ñoo ngi koy def. Xanaa kay fàggu wi nu ñoo bokkul. Ba ci ki jug di sàcc sax fi mu toll nii ci fàgguteef la nekk. Xanaa fàgguteef wa dafa léwul. Ki jug rey nit ngir nangu la mu yor itam ci fàgguteef la nekk. Waaye loolu topp sa bakkan lañ koy jàpp. Nit ki mën nay jug di jëm ci loo xam ne nii bakkanam la ciy gar. Loolu daanaka mënees su koo ñàkk tuddee fàggu, ndax lépp loo xam ne doomu aadama ma nga cay sonn pour am ca dara rek, loola fàggu lañ koy jàpp. Waaye nag kon fàggu wi ni ñoo wuute. Kon li ñu tax wax mooy yoon wi la sunu boo jugee pour fàggu ji, nga xam yoon wala sunu borom jaarale wala sunu borom rëddal ngir la nga cay jële mu nekk loo xam ne ak fay nga cay jële ak mu nekk ñaari bànneex. Ba bànneexu fay gi la sunu borom fay ak bànneexu ginnaaw boo amee la nga doon sàkku ba noppi jëfandikoo ko, mu doon loo xam ne ci xel ma dal nga koy jëfandikoo. Kon lii xew léegi, doomu aadama yi nu leen neex fàggoo, fu leen neex jaar, dégg nga, rey gi mel ne lu mën a mënta wax te dara waralu ko lu dul maanaam bëgg loo xam ne nii maanaam ci sa bakkan rek nga ko fas yéenee teg. Ndax dama wax ne bëgg xaay, bëgg alal te nanguwoo liggéey, ndax ki nga xam ne dafay jug di sàcc wala muy jug xaaju guddi, la ko loolee jaral, bu fekkoonte ne maanaam fàggul lew jaral na ko ko, mën naa am sax du ci sonnee noonu. Kon nañ bàyyiwaat xel ci bu baax a baax a baax a baax ci njàngaleem lislaam. Waaye doomu aadama bi yu baree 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 bare seytaane moo ko ciy dugal. Waaye li ngay sonn ci di ko wut te di ko am, di ko defee ci anam gu xaraam goo xam ne daani suñu borom nga cay jële, te mën naa am la ngay sàkku boo ca jotee ay musiba la la jural, ndax mën na laa tëj kaso nga yàqu giru dund dootoo jag, mën nañ laa rey nga perte àdduna, perte àllaaxira. Kon jàpp naa ne loola boo jëfandikoo sam xel, waaye bàyyi xel ci seytaane, bàyyi xel ci bakkan ak noon yee ci maanaam mbokki bakkan, jàpp naa ne man ngaa aw weneen yoon boo xam ne ni doo sonn te la nga doon bëgg fee lu ko raw mën nga wala lu ko ëpp foofu mën nga ko jële fii. Mu mel ne xëy na ñu tënk kii bi rek ndax jataay bi mu ngi bëgg a yàgg. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na it ci beneen xadis ne talabul xalaali faridatun ala kulli muslimin. Boo jógee di fàggu nga aw ci yoon woo xam ne lu dagan nga cay jële, loolu farata la ci bépp jullit. Kon du caagi ne nit ki neex rek mu daal di ko fàggoo. Loolu xadis bu bokk na ci lu ñu koy lekk. Bépp yàpp woo xam ne nii ci lu xaraam la màggee, jàpp ne yàpp woowa sawara moo ci gën a yell lépp lu mën a doon. Loolu war sa ca bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne kon lépp yëpp alal joo xam ne ni yaa ngi ca ngar-ngar ngir jot ca, bu fekkente ne jëfewoo ko ci anam gu dagan, loo ca sonn sonn sonn, jàpp ne coono ba ci musiba la lay gën a dugal, mooy ci ay coono la lay gën a dugal. Ndax am nga ci coono àdduna te mën naa am doo ci jariñu jariñu lu toll noona. Léegi nag nga faatu wala suñu borom natt la natt bu rëy rëy ci àdduna, mu wóor ne nit ñi xamuñu waaye yow xam nga li la ko teg. Bari na koo xam ne tëdd na feebar te da ko dal moom xam na ko, nit ñi xamul waaye moom xam na ko, mooy laal lu laaluwul. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na benn xadis boo xam ne ni Muslim moo ko nettali ne rubba ash'atha aghbara musharridin fil asfar mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghutiya bil haram yarfa'u yadayhi fa yaqulu ya rabbi ya rabbi ne fa anna yustajabu li dhalik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bëriwaane waa joo xam ne nii sonn na lool Ngir tukki boo xam ne li lam cee jublu mooy fàggu lu mu am, ba mujj kawaram ñëkk, mu doon nit ku fënd, sonn lool ba boo gis xam ne kii maanaam jeexit sonn ngi ci moom. Waaye la muy lekk lu xaraam la, la muy sol lu xaraam la, la muy dunde lu xaraam la, ba pare fu mu toll di yëkkati loo xam ne ñaan suñu borom, suñu borom yombalal ma, yombalal ma. Mu ne kooku naka la suñu borom di wuyoo ñaanam. Kon foofu mën nañ cee déggee ni kon nit ki bokk na ci la koy jàppandalal fàggute fu muy fàggu mooy mu boole ko di lekk lu xaraam, di astafurlah, di lekk lu dagan, di sol lu dagan, di dundee lu dagan. Ak lu mu jafe-jafe ci moom rek muy jaayanteeg boroomam ngir te loolu suñu borom sax ni kenn suñu borom moom kenn du ko du maanaam du def dara ngir moom ba pare maanaam di ci jëlee coono yoo xam ne nii maanaam abadan lay doon. Faaw mën na laa nattu ci njalbeen, waaye nag dana mujj mu neex ci yow lool. Bu fekkente ne yow jaayante nga ak sa borom, li may fàggu day fas naa yéene lu lekk lu dagan laay lekk, lu dagan laay sol, lu dagan laay naan, lu dagan laay dundee. Waxtu woo ñaanee sa borom la ngay sàkk suñu borom dana ko yombalal te teewul maa. Ba tey itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee woon na lool nit ki fexe di dund ci ñaqu boppam, ndax waxoon naa ne léegi ne wërsëg moom dafa yaatu ba ci borom xam-xam yi donte wuute am na ci. Boo demee ci Siraaju Salik ci njàlbéen ga borom téere bi mu ngi wax ne wërsëg moom borom xam-xam dañ cee wuute. Ñii ne moom lépp loo xam ne xas nga ko jëfandikoo rek jàpp ne loola sa wërsëg la. Ñii ne déedéet, maanaam li nga xam ne jëfandikoo ko même bu fekkente ne du loo moom sa wërsëg la, waaye daal la gën a wér mooy te borom xam-xam gën a saxal gën ko saxal mooy li nga lépp loo xas jëfandikoo rek sa wërsëg la. Kon dañuy jàpp ne ku yaafus bu déggee lii mën naa jàpp ne kon bu ko neexee daal jaar fu ko neex ngir am wërsëg. Déedéet, su boobaa jàppal ne lekk nga alal jàmbur, man ngaa jàpp ne wërsëg sa wërsëg la, mais da nga ci dëkk jële daani suñu borom subhanahu wa taala yoo xam ne nii bis boo ci àggee da nga xam ne jëru ko woon ci yow. Kon jaam bi war nay fexe ba saa su nekk li muy fàggu wala boog li muy dunde mu doon loo xam ne ñaq boppam lay doon, mooy fexe ba bañ a bàyyi xel ci kenn wala bañ a tàllal loxoom kenn, dégg nga, wala bañ a def daal am yaafus moo xam ne ni maanaam toujours rek day wekku ci doomu aadama yi. Xanaa foo toll ngay jéem ak sa bopp. Waaw, waxoon na ci benn xadis li ay yaxusa ahadukum xablahu fa yaxtiba ala dahrihi xayru min an yatiya rajulan ataahu llahu min fadlihi fa yasalahu ataahu aw manaahu. Waaw, mu ne jaam bi day su fekkente ne maanaam day jéem ci boppam, donte sax maanaam da ngay takk lu mel ne saak ci sa ginnaaw def ca ya nga ca def lu mel ne kuy ambulant dox ba sonn ngir amee ca loo xam ne ci sa ñaq bopp lay jóge. Nee na loola mu nee na moo gën nga fekk koo xam suñu borom teral na ko nga ñaan ko mu yëkkati jox la wala boog mu bañ laa jox. Waaw, te loolu it bu nit ki seetee sax dana xam ne loolu moo gën a dal ci xelam, waaye loolu moo gën a sàmm ngoram, moo gën a sàmm dignitéem. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne maa akala ahadun taaman xattu xayran min an yaakula min amali yadihi wa inna nabiyallahi Daawuda alayhi salaatu wasalaam kaana yaakulu min amali yadihi. Xadis bi rawa kii imaamul Buxaari moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni nit ki day lekkut ñam wu gën ñam wu mu fàggoo ci loxol boppam li. Daal di leeralaat ne yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam ci yonent yi la bokkoon. Nee na moom lim daan jëfandikoo ci ñaq boppam la daan bàyyi ko. Loolu it kon war nañ ci amaat beneen jàngat. Waaw, ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na beneen xadis ne inna Allaha taala yuhibbul mu'mina al muhtarif. Waaw, kon yore métier nañ ko sàmm bu baax a baax, ndax suñu borom ku bëgg borom métier la. Waaw, métier nag nu mu mën a lu bu mu mën a doon rek jërul xeeb, ndax bu sottee rek daal di jur njariñ. Waaw, métier mu mën a doon rek jàppal ne mën nga caa jële ñaari bànneex, mooy bu sa métier sottee da la jural njariñ, da nga fàtte mboolem coono boo ci sonnoon ak temps boo ci passé woon. Waaye itam beneen bànneex bi mooy suñu borom bëgg na la lool, ndax ki sonn ba am métier am bokk na ci ñi nga xam ne suñu borom da leen a méngoo. Ba tey Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu doon na wax ak aw nitam ne leen laa yaq'ud ahadukum ala talabi rizq wa yaqul allahumma warzuqni faqad alimtum anna al asmaa laa tumtiru zahaban wala fiddatan. Te loolu mooy xadis bi ma waxoon ci njalbeen. Omar ibn al-Khattab moom moo doon wax ak aw àndandoom, di leen leeral ni ci Wala boog di leen moytandikuloo ci lu mel ne yaafus ak tóoy ak xeet yu demee noonu, toog topp garam place yi ak jataay te xeet yi ak maanaam bërëb yi nga xam ne maanaam bërëb yu nga xam ne bu ku la fa fekk du la nawloo, doon na ko moytandikuloo aw nitam, ne leen bu leen toog rek, dégg nga ko, di séentu seen wërsëg te naan sunu borom, sunu borom wërsëgal ma, sunu borom wërsëgal ma, ndax xam leen ne asamaan si moom du taw wurus, du taw xaalis. Xakay dana taw wurus, dana taw xaalis, waaye nag maanaam mu ngi koy tawee ci loxol koo xam ne ni jug na di ko fekk ji fa mu koy tawe. Mu li ma jubloo wax mooy kon sa wërsëg moom du la fekk si, yaay dajeeg moom, mooy da ngay jug. Te loolu mooy tolloog suñu borom li mu waxoon ne boo waaxoo jëm si ci man, ma daw gàttandu la. Loolu dafa maanaam dafa dikkee ci anamu jaamu Yàlla rek, waaye day walaabal ci lépp, ba ci maanaam booy sàkku wërsëg sax, bu fekkente ne da ngaa wakiirlu ci suñu borom subhanahu wa taala, ala kulli xaalin, maanaam boo ko joxee sa lépp, gëm ne moom rek moo yore sa wërsëg, li ngay sàkku bëgg nga mu barkeele la ko, wala li nga bëgg tey bëgg nga mu jox la ko, bu fekkee sell na rek suñu borom daal di daje yow jox la ko. Waaye du caagi da ngay toog rek naan wërsëgal ma, wërsëgal ma, suñu borom di la tawal ay wërsëg xaalis, déedéet. Faaw nga boole ci sonn, ndax li naan ndimbal na ci fekk loxol borom. Bara yun saa la waxoon ne inna min ad-dunubi dunuban la yukaffiruha as-salaatu wala siyaamu wala al-hajju wala al-umratu walakin yukaffiruha al-humumu fi talabil maisha. Waaw, mu ne woon bokk na ci, am na ci bàkkaar yi bàkkaar yoo xam ne ni julli du ko far, koor du ko far, xaj Màkka du ko far, ba ca umra du ko far, waaye suñu borom mën na ko faree ci njàqare loo xam ne daf laa dal ci nga doon sàkku dund boo yéete sa njaboot. Aha. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis toog na ànd ak i saxaabaam, ñu gis benn waxambaane woo xam ne nii der bu dëgër la yor, ma nga amee kàttan di dox doxin waaxu wala doxin bu tar, dégg nga ko. Saxaaba yi daal di wax ne way xa haasa, ay gore kii, mel na ku ko xaw a yërëm daal ci waxin wi, dégg nga ko. Daal ne daal di ci teg ne aka neexoon waxambaaneem gi ak kàttanam gi mu def ko ci yoonu Yàlla. Yonent bi sallam ne leen laa taqulu haasa, bu leen wax lii, fa innahu in kaana xaraja yasaa ala waladihi zixaaran aw ala abawayni shaykhayni kabirayni aw ala nafsihi yuifuha fa huwa fi sabilillah, wa in xaraja yasaa riyaan wa mafaxaratan fa huwa fi sabili shaytaan. Daa ne bu fekkente ne génn gi mu génn ak coonaam bu metti bii ak waaxoom mu tar mi, dégg nga ko, bu fekkente ne mu ngi koy def ci ginnaaw lu mu yëti njabootam, wala ginnaaw lu mu yëti ñaari waajuram yu màggat, wala ginnaaw lu mu yoree boppam ngir fegu ba dugg ci lu mu war a dugg, su boobaa mu ngi ci yoonu Yàlla. Kon yoonu Yàlla nekk lu yaatoo yaatu la, ba ci fàggu sax ngir yëti, ngir loo yëti sa njaboot, ci yoonu Yàlla la bokk. Daane bu fekkente ne moom day dox nag ngir puukare rek, wala day dox ngir ngistal rek, su boobaa moom mu ngi ci yoonu seytaan. Ñu mel ne hadis yi sax des na yu bari ñu waroon leer, waaye xëy na temps bi moo ñu ko may, ñu indi lenn rek ci ay abiyaati sëriñ bi tëjee ko. Yépp di suñu borom, sëriñ bi di soññee ci moytandiku ko am jot gu bari. Dégg nga, doon dénk taalibe yi ci abiyaat yoo xam ne mu ngi ci wayoon waxi Sidil Muxtaar al Kunti ne fa sadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waxtan fa inna zaaka yamnahu min islaahi ma hunaaka. Waaw, dëgg-dëgg taalibe mooy ki nga xam ne day wëlbatiku ci àtte waxtu. Maa li bëgg wax mooy la xadis ba waxoon rek, mooy kun ibna waxtika. Aha. Kon sëriñ bi bayit yi moo doonoon yow taalibe bi, maanaam dëgg-dëgg taalibe mooy ki nga xam ne nii day doon ku sàmm ay waxtoom. Waaw, daal ne ci sa maanaam sa kanam ay waxtoo nga fi yoo xam ne nii boo ci bàyyiwut xel mën na laa tere ci nga yéwénal maanaam li nga war a yéwénal. Li mu bëgg a wax kon doomu aadama bi dafa war a sàmm waxtoom ba nga xam ne bu noppee ci jaamu Yàlla, noppi ci fàggu lu lew lu mu yëti njabootam, baa lu mu fegoo ci boppam, baa lu mu dimbalee néew ji doole, na tëdd nelaw baa mu ne ci leneen lu am njariñ. Waaye daal bul sànq say waxtu ci loo xam ne ni amul la njariñ. Maanaam sax abiyaat yi yeneen circonstance taxoon ko wax, waaye man li ma ci jàngate rek mooy ba ci kon mënees na ko dugal ci sàmm sa waxtu ba Di jaamu Yàlla ak di fàggu lu lew loo jox loo fego, waaye yore ko sa njaboot, waaye teral ci doomu aadama yi. Kon ab taalibe sa jamono bu nekk dafay war a wëlbatiku ci waxtoom di ko àtte. Loxo bu ne ñu dégg la ci. Ndax loolu bokk na ci neenal sa waxtu, ndax neenal waxtu moom ñaar rek la ci la mën a amee. Benn, nga nekk ci loo xam ne amul la benn njariñ, te ñaar yëpp benn baaxu ci. Nekk ci dara, nekkoo ci dara dara dara, fu ñu la fekk tëdd ak nelaw kese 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 kese, loolu dundu bàyyi ma la. Waaye itam maam ne ci dara di ca sonn, waaye la ngay sonn wóor na la lii coono àdduna ak coono àllaaxira la lay jural. Ndax coono àdduna bi mooy wóor na la ne boo jëloon junnib jàmbur képp képp képp, boo ko jëloon fi mu toll nii, boo tëddee, boo dee nit sa xel du dal. Waxuma ak nag maanaam am na ñoo xam ne moom lekk milliard ak million moo ko lekkub dërëm la ñamale léegi seen, waaye kuy nit laa wax. Waaw, bokk na ci la lay maye xel mu dal mooy ngay nekk ci lu la amal njariñ. Boo noppee ci jaamu Yàlla, liggéey ngir fàggu aw yiw. Waaw, ba tey bokk na ci lii tee am jot te sëriñ bi andi woon ci moom it ay abiyaat yoo xam ne buñ ko bàyyee xel dana tax ñu sàmm suñu ngor, dana tax ñu sàmm suñu dignité, dana tax ñu sàmm suñu diine ba saa su nekk ñu nekk ci lañ war a nekk. Te itam dan la musal ci ko am jot. Muy xadd xuliqat salaatatul ashyaai li tis salaatati bilam tiraay, alqalbu lil fikrati wal lisaan xalaqahu li dikrihi rahmaani wa xuliqal badanu xiinama futir. Mu ne woon suñu borom daf laa bindal ñetti mbir yoo xam ne ni boo ci bàyyee xel, insha allahu taala dana tax nga doon nit, waaye dana tax it maanaam nga am xel mu dal. Mooy nga xam ne sa xol bii suñu borom dala ko jox ngir nga ciy xalaat suñu borom subhanahu wa taala. Soo ko defee première dalay yóbbu ci ngay xalaat nag naka nga war a def ba Yàlla mi nga gëm nga am ngërëmam. Làmmiñ wi suñu borom dala koo jox ngir nga ciy tudd suñu borom subhanahu wa taala, nga ko ciy tudd ak di zikkar ak di sell ak di sellal ak di wax say soxla. Loola it daanaka mooy jaamu Yàlla. Waaw, ndax jaamu Yàlla ba mu daj daanaka génnut ñaan, te ñaan ci làmmiñ des koy defe. Mu ne sa yaram yi dañ la ko bindal ngir nga ciy bëri looy liggéey. Liggéey nag ñaari xaaj rek ci nekk: liggéey bu jëm ci diine ak liggéey bu jëm ci àdduna. Bu dee bu jëm ci diine mooy sa cër yi nga xam ne moom ñoom ngay baagante ngir jëme ko ci jaamu Yàlla, léegi julli ak aji ji Màkka ak lépp loo xam ne nii activité diine la. Bu dee liggéey bi nga xam ne ci àdduna la jëm mooy fàggu. Kon day mel ne abyaat yi mën naa jëm ci leneen, waaye it maanaam ku ci yaatal sab jàngat mën naa duggaat ci biir fàggu ba tey. Ba tey itam am na it yeneen bayit yoo xam ne sëriñ bi da ko waxoon, yoo xam ne ku ko bàyyi xel dana tax nga mucc ci ak nooflaay ak topp sa bakkan. Muy sabata inda al qawmi anna al ulama qad ajmahu ijmaa kulli al xukama an la tariqa lissaadati gadan yowma alqiyamati idal hawlu bada illa bi nahyi nafsi an kulli hawan wa an jamihi shahawaati bir iwa. Ne woon sax na, wala boog boroom xam-xam yi saxal, maanaam gaa yu baax yi saxal nañ ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne mboolem atte yi, wala dara la ñuy sédd rek mu daal di ñëw tàllal loxoom te xamul naka lañ def ba taaj lekk gi wala lii fan la bàyyi ko. Da ngaa war a am jom bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañuy andi, waaye wala bokk ci ñi nga xam ne bu ñu andee yow ñoom la ñuy jox. Waaw, kon du jaagi nit ki maam day topp bànneex bakkanam wala bànneex xolam ne ca football ba, football yaag, bëre yaag, garan place yaag, no nekk ci sa xol daal ak ci say bànneex ba waxtu lekk jot rek nga daal di ñëw raxasu daal di bokk ak ñëpp, mel ne du yaa génnee sa poos. Kon nit ki dafa bokk ci ak am jom, nga bokk ci ñi ñuqi, waaye bañ a bokk ci ñi nga xam ne maanaam dañ leen di ñuux. Kon ñoo ngi jégalu bu baax. Mu mel ne fi ñuy daaneele rek mooy bay di Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom itam yu siiw la, mu jàngale ko ci Mulayyinu Sudur. Ba tey lépp di wax ci sàkk lu dagan, xiima ji nga xam ne moom la am ak dayo ba ko suñu borom jox, muy loo xam ne farata la, comme ni nga xamee ne julli ak yi ci des farata la, moom itam noonu la ko nekkee. Mooy wa talabul xalaali fardun kutiba in sahaba taata ya muktasiba laa yanfaul ilmu maa saayi mata xaalatahu aklul xaraam ya fata. Dégg nga, Waxtarisan min allati ay xann bi kawnihi al xaraam aw sananta inna taama inda akilin malih lakin yasiru baadu xaitan qabih. Muy sàkk lu dagan farata la joo xam ne suñu borom moo ko farataal ci képp koo xam ne nii yaa ngi topp sa borom, képp koo xam ne ni yaa ngi topp sa borom. Kon foofu it am na benn jàngat bu fi war a jàngate, mooy suñu borom kon buy wax day wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo amee xel, waaye day wax ak ñi nga xam ne nii ñoo ko gëm te nangu koo topp. Waaye yéefar yi moom suñu borom forcé wu leen ci dara, ñi nga xam ne ay naafeq la ñu suñu borom forcé wu leen ci dara, ndax laa ikraaha fi diin. Kon toujours bu suñu borom di digle rek, ni ko borom xam-xam yi jàngalee te sëriñ bi junj ko ci biir bayit yi, mooy ki nga xam ne maanaam day topp Yàlla tey diglu ndigali suñu borom subhaanahu wa taala. Yow la ne yow suñu borom nee na booy fàggu ji na nga fàggu lu dagan, ndax farata la ci yow, farata la ci yow. Yow mi nga xam ne gëm nga Yàlla te fas ko yéenee jàmm, kóllëranteeg moom ci loolu, jàppal ne bokk na la suñu borom digal booy fàggu ne doon fàgguteef bu dagan. Daa ne la xam-xam ak jëfe xam-xam du la amal benn njariñ su fekkee da nga ko boole di lekk lu xaraam. Aha, daa ne lépp loo xam ne nii wóor na la ne lii dafa xaraam, mbaa sax da nga ko njort kese, nee na loolu bàyyil, da nga ko moytandiku. Waxuma sax lu xaraam moom, waaye nee na lépp loo xam ne da ngaa njort ne lii dafa xaraam rek, nee na nga ko daal di moytandiku. Kon ba day foofu it buñ delluwaat ci ginnaaw wax jooji dañ ci mën a sukkandiku pour xam fu ñu teg suñu tànk bu baax. Waxtu caagi ne boo jugee loo dajee rek daal di koy fël daal di yóbbaale alal ju la neex la nga jaxase ko sa alal, déedéet, ndax bokk na ci lay barkeel njaboot, waaye bokk na ci lay tax nga am dund gu barkeel, bokk na day maye fan bu gudd, mooy li ngay jëfandikoo saa su nekk na dem loo xam ne loo xam ne nga koy teg ci nattukaayu siraatal mustaqim. Comme ni nga xamee ne diine da nga koy teg ci nattukaayu siraatal mustaqim ba da nga bàyyee xel suñu borom nangul la ko bañ la koo nangul, ba day booy fàggu it noonu la war a demee. Ndax nee na lekk kat jamono bi ngay dekk nii mën na nekk lu neex, waaye diir bu gàtt rek mu doon lu bon a bon loo xam ne nii doo ko bëgg xeeñtu, dégg nga ko, caftu ko moom waxaale wu ma ko wala yu demee noonu. Kon nag jërul di ci toggoo yoo xam ne nii dalay jural coonom àdduna ak coonob àllaaxira. Mu mel ne foofu la ñuy daaneel suñu kàddu, di jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax ci thème bu ñàkk solo bi, xëy na suñu ñàkk fasaaxa, waaw, waaye suñuy sëriñ bërëb bii moom fi ñu toog nii moom dañ fi ab taalibe, waaw, di fi lépp nag bokk fi comme ñi fi ñëpp bokk, waaw, ci ñaari anam. Anam gu njëkk gi mooy moom ci daara la ñu yar, ci la ñu tàggat, kon ci la ñu dund, kon bërëb bi dañ fay bokk ndax ci donge yi la ñu bokk. Waaye ñaareel ba it dañuy turandoo ci kër gi ndax borom bërëb bi mooy suñu turandoo, kon daara ji moom lépp lañ fi moo waral xëy na ndigal li mënuñu ci woon dara, faaw ñu jëfe ko. Waaye ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax, di leen xamal ne ñàkk xam-xam dana ci feeñ, ñàkk fasaax dana feeñ, waaye nag borom xam-xam yi dañuy wax ne ku am xam-xam yomb naa waxal, ndax boo waxee rek ci sens dana la jubbanti ci am xelam bu dee lu tegu ci yoon, lu tegu ci aw yoon. Xanaa kay li may metti mooy ab jaahil dégg ko jàpp ne ni ñu ko waxee te fekk, waaye ginnaaw boroomi xam-xam daañu ko déglu rek mën naa am daañu gàggante. Li ci des nag ñoo ngi koy jégglu suñu borom subhaanahu wa taala, di delluwaat di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax ci jataay bu am solo bi ak bërë liggéey bu sell bi, di ñaan suñu borom yokk ko, waaye dolli ko barkeel, waaye dolli ko jox xëyma ba fa ñuy dégg mboolem liggéey yi mel nii mu ne ca kaw. Waaw, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax ndax mboolem ñu ko seq ñëpp ñu suñu borom barkeel lañ, te barke moom da dul ay caaxaan. Waaw, lu ca laal rek suñu borom daal di ko day mel ne rek sawara boo xam binaa boo xam ne nga koo taal teg ci bét, teg ci pétrole, ni muy jër-jëree barke yi noonu la mel ci mbir mu mën a doon. Kon in uridu illa al-islaaha mastataatu ma tawfiqi illa billah. Yàlla na Yàlla suñu borom defar ñu, defar suñuy mbir, faj suñuy aajo saahiran wa baatinan. Wasalaamu ala man ittaba al huda.